Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Monsieur Mbodj, naa def?
Waaye ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Yaa ngi en direct ci Rafah TV.
Oui.
Fas yéene def benn interview ak yow ci wàllu jàngale bi. Ci reprise bu ñu waxoon, reprise bi 25 juin bi.
Oui.
Comme que pour les classes d'examen. Léegi actuellement, bu ñu xoolee ak nawet bi tamit.
Oui.
Nawet bi tamit, naka la ñuy defee reprise bi ak nawet bi? Balaa loolu, ñu jox la kàddu bi nga nuyoo d'abord téléspectateur yi seetaan suñu chaîne bi, Rafah TV.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi ngeen ma dalal tey ci seen chaîne télévision Rafah TV. May kontaan lool pour mën a seq waxtaan wi ak yéen ci li nga xam ne mooy njàng meeg njàngale mi ak jafe-jafe yi nga xam ne moo ci am. Ñi ngi am yaakaar ni li ngeen may laaj dinañ ci mën a joxe sunu xalaat pour mën a gindi Sénégalais yi, surtout jàngalekat yi nga xam ñooy suivre ñëpp, pour que ñu andi leen ay leeral ci li nga xam ñun loolu lañ gëm, ci li nga xam ne moom la yëf yi di doxee depuis que mbas mi dugg ci réew mi surtout, ak yenn yi nga xam ne moom mooy jéego yi nga xam ne moom lañ ci doxagun ak matuwaay yi ak li nga xam ne moom lañ ministre éducation nationale ak ñi ànd ak moom lañ nësër pour 25, muy alxames, ñu delluwaat ci daara yi diggu doomu yi ak lalu yi pour mën a wéer njàng mi ci niñ ko waxe ñoom, ñu wax ci sunu xalaat. Kon nag, ginnaaw bi ma nuyu ñi nga xam ne ñoo bokk sama syndicat CUSEMS authentique ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci G20 bi, mooy coordonné en tant que secrétaire général du CUSEMS authentique, ak képp kuy jàngalekat. Di ci profité nag di félicité jàngalekat yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku bokk sama syndicat ak ku ci bokkul, ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu sama liggéey. Ku ci nekk fa nga toog, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di leen wax ni su ma sañoon ku ci ne dinaa la seeti, ndax ñoom ñëpp wane nañ seen contentement ci li nga xam ne moom laa taxawee. Nag loolu mooy suñu rôle.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, taxaw rek pour aar jàngalekat yi, taxaw temm ci seen i àq ak seen yelleef yi nga xam dañu koy salfaane, ak nuñ mën a def ba njàng mi baax, parce que mu baax mooy suñu ndam. Jërëjëf.
Wallaay, jërëjëf, jërëjëf Serigne Dame Mbodj, je m'excuse, Dame Mbodj, secrétaire général du CUSEMS authentique. Léegi reprise bi, ñu ne le 25 juin la reprise bi. Boo xoolee Sénégal bi fii, boo xoolee, il pleut 3 mois sur 12, am na yeneen zone 4 mois sur 12. Léegi reprise boobu, naka lañ mënee def reprise bi ak avec la saison des pluies?
Waaw, gouvernement Sénégal moom, comme ni ma koy waxee, ñoom njàng mi intéressé wu leen, te loolu yàgg nañ koo wone. Kon nag bu nekkee ci situation feebar bi kay, daa gën a fës seen ñàkk a ormal jàngalekat yi ak fonk njàng meeg njàngale mi daa gën a fës rek. Waaye naka jekk intéressé wu leen. Moo tax loolu nga wax dëgg la, parce que jamono ji buñ ci daan toll di waaj a def ay, parce que fi ñu toll nii, buñ ci daan toll daan na fekk ni moom certificat ak entrée en sixième moom féete na boor.
Boor.
Ba mu des léegi BFEM bi ak bac bi, mais même boobu da daan fekk fi mu toll nii, buñ tollee fii, xale yi ñu ngi defee une semaine pour dugg ci baccalauréat bi. Loolu moo doon li nga xam ne, parce que baccalauréat bi début juillet la daan am at mu ne.
Waaw, début juillet.
Buñ ci paree tamit, ñu daal di dugg ci BFEM bi, te loolu ay jamono man daan naa wax ni mën nañ koo boole, parce que prof yi nekk ci lycée yi, ñoom ñooy corriger bac bi, mais prof CM yi mën nañoo corriger BFEM bi. Donc ñu àndandoo di ko defandoo mënoon naa nekk. Loolu sax am naa ci sama xalaat boo xam ne niñ ko war a organiser sax waratul nekk au niveau national, mais par académie lañ koy organiser. Loolu moo doon yoon, parce que réew yi développé yëpp ñu ngi def loolu léegi. Même fii ci Afrique am na réew yi ko commencé, duñ def bac bi au niveau national mook BFEM bi, dañ leen di teg ku ci nekk en examen yëpp, même certificat entrée en sixième, c'est-à-dire que région bu nekk mooy wax nan lay organiser ay examen.
Examen yi.
Waaw, loolu mooy yoon. Maintenant, actuellement gouvernement moo la gën a xam ne nawet bi dugg nañ ci. Zone yu bëri ay abri provisoire lañ, parce que ñu ngi toll ci 6000 abri provisoire. 6000 abri provisoire du caaxaan.
Donc xale yooyu nekk ci zone yi muy taw, buñ duggee ci classe bi mu taw ci seen biir, dañuy daal di daw tasaaroo ñibbi. Waaw, léegi bis booba duñ jàng, te am na ci région yoo xam mën naa tegale 4 fan, 5 fan di taw. Léegi waaw, léegi xale yooyu kon ñoom lii nga xam ne ci lañ nar a rattrapé, te rattrapé bi sax temps bi doyul. Kon xale yooyu moom ne ci taw bi, te même buñ doon jàng lépp, ñun wax nañ leen même zone yi nga xam taw bi du fa metti heure bi, wax nañ leen temps biñ bëgg a rattrapé dafa tuuti. Buñ ca dollee nag, bu tawee duñ jàng, parce que am na abri provisoire moom, bu tawee doo jàng.
Doo jàng de, waaw.
Waaw, léegi nag kon xam nga loolu jafe-jafe ngi noonu, moo lay wan ne actuellement dañoo nar a forcer def lu leen neex. Faalewuñ kenn gouvernement Sénégal. Looloot nag dinaa wax lu tax mu bëgg a def loolu, lu tax faalewul kenn. Jafe-jafe yi mu sëgg ci mel ne intéressé wu ko. Lu tax loolu gouvernement bi nekk situation boobu, ginnaaw argument bi nga xam ne moom njàng moom intéressé wu ko, surtout public bi? Mu sañoon mu gën a dee ba ñëpp jël seen doom yóbbu ci privé, bu ko defee dootu recruter jàngalekat, dootu tabax école. État moom looloo ko gën a boo mënoon a fexe ba école bi gën a yàqu, ba nga xam ne léegi ku nekk dootoo yóbbu sa doom public bi, comme li commencé nii te day kanam la jëm. Waaw, donc moo tax man jàpp naa ne région yooyu nga xam ne ñu ngi ci biir taw bi moom, état bi décidé na ni moom di sacrifié na seen i élèves. Maanaam du ñu yem à duñ dem à chance égale ak yeneen élèves Sénégal yi, parce que ñoom waxtu yu bari dinañ ko ñàkk, jour yu bari dinañ ko ñàkk, ndaxte fañ nekk bu tawee dootu ñu mën a jàng. Lii mooy sama première jàngat ci loolu nga laaj.
Parce que ci loolu sax maa ngi doon waxtaan ak benn enseignant bu nekk ci vers Vélingara, ci frontière bi entre Sénégal ak Guinée Conakry. Moom di 19e génération la. Moom nee na depuis mu ñëw foofu, egg foofu, population bi ñu commencé di ko ne: "Ah, monsieur nangam, ñëw nga fi, mbaa indaalewu feebar bi? Ñun suñu fii moom amul feebar." Am na beneen yeneen monsieur, yeneen parents d'élèves yi ñëw ci moom sax, ñu ne ko: "Man sama doom, nawet ñëw na, sama doom moom du dem école, du dem jàng." Actuellement boo xoolee moom mu ngi foofu, reprise bi, ndax moom dina dem classe, ndax élèves dinañ ñëw wala duñu ñëw?
Waaw, loolu mënaguma koo xam. Am na localité yu bokkul ay réalité. Li ma xam daal mooy gouvernement scolaire yi, mooy li ñuy tuddee presque association élèves yi. Ñoom gis naan def nañ déclaration, ñoom bëgguñoo jàngi tey, conseil wuñ seen moroom yi élèves yi ñu dem jàngi. Loolu nag, ndax daan ko exécuté wala duñ ko exécuté, loolu la jeudi 25 rek lañ ci mën a am lu leer, ndax xale yi daan ñëw wala duñ ñëw. Jàngalekat yi daal ñoom mun ñu bañ a dem, parce que tëgg dafa am loi bu leen tënk. Loi bi moom mooy contrat bi leen lié ak état bu leen ne kaay leen jàngale, sañ ñu bañ. Mais li leer daal mooy même su fekkente ni jàngalekat yi dem nañ ak élèves yi dem nañ, ay jafe-jafe yu mag dinañ am, parce que ku ne xam na ne ci contexte bi dajaloo bi dañ koy moytu ba noppi. Dañu wax ne nañ jël ay mesures yoo xam dina tax nit ñi mën a sorente ba kenn du wàllanteeg sa morom. Yi mooy yi nga xam ne moom lañ jël. Ba noppi nañ éclater classe yi, def ko 20 élèves, table banc yi na benn bu nekk benn élève toog ci, ba noppi ñaari table banc yi na am 1 mètre seen diggante, na ndox am ci école bi bu doy. Ba noppi nañ am thermoflash boo xam moom nañuy seet, nañ am ay thermoflash yi ñuy xoolee température ñu fay dugg pour xam ndax am nañ feebar ba soupçonné nañ feebar bi am déet.
Thermoflash.
Ba noppi ñu fexe ba vraiment ñu yaatal mbir mi ci li ñuy raxasoo bala ñoo dugg ci classe bi, li ñuy raxasoo bala ñoo buñ génnee. Ba noppi ñu daal di leen di jox ko na ñetti masque ak yooyu yoo xam ne nees na koo fóot ak yooyu. Yooyu daal, matuwaay yooyu ministère santé wax, Sénégal matalu ci dara. Te dafa mel ni ren li mu desee mooy bii yoon, parce que ginnaaw bi mu ko dàqee le 2, léegi bii moom dafa desee ni mu mat ak mu ñàkk mat, sama yoon nekk, damay ubbi.
Est-ce que ci ubbi boobu noonu, ci ubbite boobu noonu, yéen partenaires sociaux, est-ce que ci état bi consulté na leen, waxtaan na leen ak yéen?
Non, ñun G20 woowuñu, mais dégg nañ tamit waa G7 ne kenn woowu leen. Kon nag jàpp naa ne woowuñu kenn. Mais man damaa jàpp ne G7 quand même am na benn affaire moom mënu cee dellu ginnaaw, parce que bi ñuy def lancement seen canal éducation bi, benn syndicat bu nekk ci G7 moo demoon à la RTS wax ci turu jàngalekat yi, nee na ba daf wax ci turu waa G7, wax ñoom d'accord nañ ci canal éducation bi ministère éducation nationale propose. Après nag gis nañ tamit ñu ne ànduñ ci. Ñoom dafa mel ni daal dañuy seet rek fu enseignant yi jëm ñu jëm fa quoi, mais amuñu position bu leer.
Ah, parce que man dama gis ne normalement éducation, boo xoolee éducation, partenaires sociaux ñu ñëw yóbbu éducation bi, ñoom ñooy tey éducation bi, partenaires sociaux.
Waaw, mais ñii nee naa la ci bu may départ, éducation bi njàng mi baax seen yoon nekk ci. Président Macky Sall bi may nekk premier ministre moo traité woon jàngalekat yi terroriste. Bi mu demee ba jël nguur gi, En 2014 moom moo fi yóbbu jàngalekat yi, di leen yóbbu ci ay commissariat pour que ñu joxe ay notes, alors que fekk danoo grève woon. Xam nga, donc kon barki dem boo njaay tamit am na loo junj sànq, muy stigmatisation, mooy kër dëkk yi nii dawee jàngalekat yi. Mais loolu li ko andi mooy ñoom ñoo dajale jàngalekat yi ay junni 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 ca Liberté 5.
Liberté 5, waaw, je me rappelle.
Bañ fa dajalee jàngalekat yoo xam dafa jéggi dayoo, ñu wane ko ci réseaux sociaux yi. Sénégalais yëpp gis ko, daal ni jàngalekat yi dañ wàllante feebar bi, dëkk yéen yi war a ñëw tamit di ko seetaan ci télé bi. Kon dëkk yéen war a dem, suñ leen ragalee, man d'accord dama ak ñoom, man blâmé wu ma population yi. Parce que population yi am nañ droit ne suñu wér gi yaram moom dañ koy sàmm. Te comme wane nañ leen ci Liberté 5, ñu dajaloo tappaloo, mu ñu fees fa dell. Ah, man na naa njort ni jàngalekat yi am nañ ci am feebar bi. D'ailleurs actuellement sax loolu firndeel na ko, parce que région yi bari yu amul woon ay cas, jàngalekat yi bañ demee ci la cas yi commencé.
Ouais ouais ouais
Donc léegi moo tax population yi daw jàngalekat yi, man comprendre naa leen. Mais li ma comprendre mooy état bi def loolu.
Lu tax mu def?
D'ailleurs moo tax à l'époque man ma demandé woon la ñu tekki ndomba tànk ministre éducation nationale. Moom mi nga xam ne moo def loolu, parce que nan ngay jëlee jàngalekat yi moo xam ne ay au moins 2000 lañ, nga dajal leen ci rond point bu ndaw boo xam si ay bisa nga fa. Ah, kooku de boo ko defee, même bu dee rond point bi rond point bu rëy la, ñu ko xaaj ci digg bi, def marché benn boor bi.
Waaw, mais moom wax na sax mu ne apprenez à vivre avec le virus daal, donc il faut.
Waaw, mais apprendre à vivre avec le virus wartan tax muy jéem a lawal virus bi. Kon kay leen koy jiñ day bëgg a nekk dëgg, que moom ak OMS danoo lënkaloo, ñoom li ñu bëgg mooy feebar bi law ci àdduna bi.
Ouais, c'est grave.
Waaw, donc loolu c'est extrêmement grave, ñu jéem a lawal feebar bi ci sunu réew mi nga xam réew mu ndaw la.
C'est grave, c'est grave.
Kooku benn président waru cee d'accord quoi. Donc loolu moo tax ñun daal leen jàpp mooy ni ñu war a taxawoo nit ñi daal taxawoo.
C'est ça, c'est ça.
Feebar bi daal, wax dëgg Yàlla, li mu andi mooy bopp sa bopp, ku nekk na def lu ko neex.
Dans toute chose malheur est bon.
Loolu
Dans toute chose malheur est bon.
Waaw, loolu mooy dëgg quoi, instant bi waa ci loolu.
Waaw, léegi daal, parce que dama gis ni tamit reprise bi ñu ne pour les classes d'examen. Dama gis ni état bi moom mu bàyyi xel ci classe intermédiaire yi, parce que les études ne s'arrêtent pas aux classes d'examen seulement. Lu tax bàyyi xel ci yeneen classe intermédiaire yi?
Waaw, gouvernement Sénégal, nee naa la d'abord toujours foofu, tant que départ woo fa doo xam lu tax ñu def li ñuy def. Gouvernement Sénégal moom njàng mi baax intéressé wu ko. Li ko intéressé mooy na ni jàngi rek, parents yi di gis seeni doom di dem ko ñëw. Ba même fekkee la ni jàng baaxul, loolu moom yoonam nekku ci. Moom nañ jàng rek ba kenn du grève, ba kenn du ko teg pression, ñu surtout parents d'élèves nga xam ñoom ñooy électeurs yi, ñoom la ragal. Mais faalewul jàngalekat yi, faalewul kenn, parce que xam na ne jàngalekat yi duñu ànd ca yëfu tappaleen yi muy def. Donc loolu moom lu leer la, loo xam ni kenn mënu koo weddi. Maintenant classe intermédiaire yi dañ leen nar a sacrifier comme niñ nar a sacrifier classe yi def examen, parce que bac au rabais lañ bëgg a def. Parce que ren dañoo ñàkk 5 weer. Mois octobre at mu nekk dañ koy ñàkk. Ndaxte ñii day ne ci nawet bi, ñii amaguñ luñ inscrire, ñii amaguñ yére yu bees yuñ sol, ñii amaguñ lee, ñee amaguñ lee, ñee ña nga ca biir mbënn ma. École yu bari sax ay famille dañ fay nekk yenn at yi. Xam nga mois d' octobre moom at mu ne dañ ko ñàkk. Waaw, ren it ñàkk nañ ko. Malgré seen slogan ubbi tey jàng tey boobu nga xam ay tappale moo ko lal. Chaque année mois octobre dañ koy ñàkk, te biñ ñàkkee mois d' octobre ba pare, biñ ñëwaatee ba 14 janvier, G20 moo décrété premier plan d'action. Après G7 fekk si leen, ñu toog ñoom ñaari kuréelu jàngalekat yi 2 weer di grève. Kon 2 weer yooyu boo ko ci dollee ca bee, xam nga ñett la. Même bu fekkee nga ne ñaari, da nga naan ñaar yëpp, parce que grève des fois nga bàyyi benn jour wala ñaar ñu jàng. Mais lu nu bàyyi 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 ci 2 weer yi moom, boo ko dee wàññi lu mu gàtt gàtt ñàkk nañ ci benn. Kon benn ban ñàkk boo ko boolee ci octobre muy ñaar. Nga boole ci 3 weeri Covid bi mu fi def yu teg sax ay fan léegi, muy 5 weer. Waaw, 5 weer boo ko ñàkkee ba noppi ne 25 juin ngay démarrer, 31 juillet nga jeexal affaire bi, commencé def say examen août. Mooy parce que juin bi moom jeex na, mooy juillet kese nga bëgg a rattraper.
Ouais, juillet kese.
Mais munoo perte 5 weer rattraper ko ci benn weer.
Benn weer, impossible.
Waaw, loolu moo tax li ñu bëgg nii mënta nekk ci caaxaan, maanaam dañuy sacrifier classe intermédiaire yi, sacrifier classe d'examen yi. Li ñu des mooy dañuy tëbal élèves yi, dañ leen tëbal classe, loolu lañ décidé. Maanaam ren jàng amul, mais graaw, dañ leen tëbal classe.
Mais année Ba année état bëggul année blanche wala année invalide.
Loolu la état bi décidé. Waa, année blanche bi la Macky di bañ ñu limaaleel ko. Xam nga Abdou Diouf am na année blanche bu fi def ak année invalide. Mais moom il avait psychologiquement vraiment un mental bu ko permettre mu faire face à tout ça. Mais président Macky Sall bëggul ñu koy bindal année blanche ci magistère am. Loolu moo tax Surtout président moom ñu ngi lay taqal ne da ngaa bëgg wut troisième mandat. Kon ñu ni léegi année bi blanche na, baaxul ci moom. Loolu moo tax mi ngi def ay pexem ba année bi du blanche, mais nag les pexe yi muy def moo baaxul. Parce que bu ne classe intermédiaire dañ leen di jàngale ci ay photocopie, boo ko photocopier ba jox leen ko, fu leen koy expliquer ca kër yi?
Y a problème, y a problème.
Dem na ci sax ba démagogie poussé ko moom ministre éducation naa mu naan jàngalekat daan jaar ci kër yi expliquer. Ban jàngalekat mooy wër ci kër ay élèves am di leen expliquer? Kan moo kan ban jàngalekat mooy nangu loolu?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Jàngale mi kay ci école bi lay yëpp.
Déedéet, déedéet.
Te ñoom classe intermédiaire yooyu duñ ñëwaat, léegi ña nga toog ci kër yi, léegi bu ñu leen photocopier les affaires yi, ku leen ko expliquer? Bu ñu nee tamit dañuy jàng ci télé yi, jàng ci télé Sénégal xamuñ ko.
Xamuñu ko.
Kër goo xamante nañ 30 nit yore benn commande di seetaan seeni téléfilm ak yooyu. Xale bu fa bëgg a toog ni moom day seetaan ay cours, dañ naan ko yóbbu ñu yëpp. Beneen bi mooy que ni boo jëlee li nga xam moom lañ tuddee internet bi ñu bëgg a jàngee. Mais internet bi yow daa am problème connexion ak problème connectivité, ñu bëri amuñu xaalis bu ñu jëndee Voilà, ba noppi ñu bëri amuñu ordinateur wala tablette.
Amuñu xaalis pour jënd paas, waaw.
Mais yooyu yëpp ay xeeti tappale la. Donc yooyu yëpp ñu wax du dara, dañuy sacrifier les élèves intermédiaires ak élèves yi nga xam ñoo nekk classe d'examen. Loolu mooy dëgg, c'est-à-dire loolu gouvernement Macky Sall décidé. Donc tëbal xale yi. Naam, xam na ne leen waroon a jàng ci waxtu jànguñu ko, xam-xam bi ñu waroon def ci ñoom defuñu ko ci, waaye moom daal buñ ko bindal année blanche rek, nañ avancé rek. Même buñ dee yóbbaale ay lacunes moom yoonam nekku ci. Parce que seeni doom nekkuñ ci aussi. Parce que ñoom ñëpp seeni doom ña nga ca xolu Ndakaaru jàng ci ay privé yoo xam ni bu ñuy xoolee seen doom yooyu, ñoom pare nañ fi mu toll nii. Moo tax ñuy teg nit ñi pression pour ñu def bac bi.
Ah, moo tax ñu def pression pour ñu def bac.
Waaw, loolu la, les écoles, c'est pour, non, c'est pour protéger doomu borom barke yi. Daa di ñàkkal fayda doomu baadoolo yi. Daa di xañ doomu baadoolo yi seen àq ak seen yelleef. Parce que doomu borom barke yi dañoo am préinscription. Seen préinscription yi génn na. Te université Europe yi septembre la ñuy commencé.
Septembre, waaw.
Kon suñu gaawul defal leen bac bi août wala début septembre mu gaaw jeex. Kon ñoom dañuy forclos, dootuñu mën a demati voyage dem France jàngi. Te ñoom ñu benn ñebe ci cin lañ, bariwuñu, waaye seeni baay ñoo am doole, ñoo am
Mais boo xoolee reprise bi moom, reprise bi c'est pour les diplômes daal. Diplôme la ñu soxla.
Waaw, non, du pour, non, pour waaw, mais du pour ñëpp. Même bu dee pour diplôme la, du pour ñëpp. Doomu baadoolo yi intéressé wuñu leen, mooy école publique bi.
Là c'est grave, école publique.
Intéressé wuñu leen, li ñu bëgg mooy école privée bi am doole.
Ah, la promotion de
l'école. École, parce que Sénégal dafa am ñetti catégorie école privée. Dafa am école privée boo xam si ñoom ñoo nekk ci quartier yi, dans les banlieues. Nga xam ne dañuy dem jël benn kër rek, néeg ya la ñuy def ay salle de cours. Nga xam ne xale yi sax amuñu fu ñu jaar, bu ñuy jéggi di tuur ndox sax dañuy taxaw ci kaw table yi di wàcc. École yooyu ñoo gën a tuuti leen lu ñuy fayeeku, mais même si pare ñoom ñoo gën a bari le. Boo demee ci région yi tamit, genre école yooyu ñoo fa am. Mooy école yoo xam amuñu doole. Voilà, à part yenn capitale régionale yi. Yaa ngi ma dégg? Mais boo jógee ci école boobu, da ngay ñëw ci bi ci digg bi, mooy groupe scolaire yi. Nga xam ne ñoom dañuy sax dem jënd ay terrain yenn saa yi, wala ñu jënd ay kër modifié ko. Léegi ñoom am nañ tuuti moyen, ñoo tane ñële, ñoo tane ñi nga xam ne amuñu benn moyen. Ñoom ñoo gën a cher tuuti ay mensualité, mais ba tey tolloowuñu bi ëpp doole nag, da nga ma nga ca xolu Ndakaaru. Am na ay école privée yu am doole lañ yoo xam ne ñoom ña ngay, ñoom nga xam ne ña ngay kii, ña ngay mën a vraiment même ci période bii dañuy mën a jàng à distance. Ñu def ay jàng à distance.
Parce qu'ils ont les moyens.
Donc waaw, ils ont des moyens énormes. Ñoom mën nañoo jàng à distance. Donc lépp lu ñu leen demandé mën nañ ko def quoi. Donc loolu moo tax ñooñu moom, ñooñu seeni doom dañuy dem jàngi Europe. Ñoom mën nañoo jàngi Europe. Léegi mais instant bi, tant que amuñu bac duñ mën a dem. Loolu mooy problème bi quoi. Bu ñu amul bac duñ mën dem. Loolu tax ñu bëgg ñooñu am bac.
D'accord.
Bu ko defee, buñ leen defalee seen bac, duñ leen forclos, parce que ñoom, buñ leen defalul seen bac ba mi septembre, comme université Europe yi septembre la ñuy ubbi. Bu ñu deful seen bac ba mi septembre dañuy forclos, te ñu ngi seen i préinscription. Am na ñoom sax ay appartement yéen war a dal France, joxe nañ avance ba pare.
Allahu akbar.
Donc ñooñu am nañ doole, seeni baay am nañ alal.
Te ñoom ay doomu ministre nga càgg, ay doomu généraux, ay doomu ay ñoo xam ne ay naaru libaana yi nekk Dakar, ay et cetera, yoo xam ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, les hommes d'affaires de manière générale, seen xaalis yi il investi. Ñooñu 2 millions dañ koy joxe ci seen doom par an pour seen mensualité. Maanaam bu ñu dajalee lan fay ci at mi, day mat 2 millions.
C'est grave.
Donc ñooñu ñoom am nañ doole, dañoo ñoom ñëpp seen i doom dañuy jàngi ci France, te bu ñu deful bac bi ba septembre romb, c'est fini pour seen i doom ren, doot ñu mën a voyager. Te ñoom dañoo am doole, am influence ci Sénégal, am ko France. Bu Macky bëggoon a décréter année blanche, ñoom ñooy taxaw xeex moom. Bu bëggee tamit lii ñuy proposer ñun, que ñu def bac bi décembre, maanaam ñu lawal at mi, rattraper correctement temps bi nu ñàkk.
Temps bi, waaw.
Ñu dem ba décembre, ñu doog a def bac bi, nga xam ne cours yi dañuy xaar ba ay fin septembre ñu commencé ko. Buñ ko lawalee ba décembre, def 3 mois et demi de cours, lay doog a def nag examen yi. Boobaa daañu rattraper temps bi ñàkk. Loolu ñun dàkk amuñu werante ci ni moom moo gën. Mais Macky ñëmu koo def, parce que loolu bu ko defee, ñooñu seen doom yi décembre bu dee ci lañ am bac, mooy université yan war a jàngi Europe, dañ leen di éliminer. Loolu moo tax nag fi mu toll ni Macky veut sauver les enfants des riches au détriment des enfants des pauvres.
Des riches. Des pauvres, là, c'est grave.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Et puis il est le président de tous les Sénégalais.
Waaw, loolu mooy dëgg. Te ñooñu bariwuñ, parce que romb ñu 1 % ci ñi war a am bac, matuñu ñaari avion. Waaye li ñuy ñàkk a ñàkk a bari, ñoom xale yooyu war a jàngi Europe, li ñuy ñàkk a ñàkk bari, danoo am doole ndax seen bàyyi ñoo ëpp xaalis ci Sénégal. Donc ñooñu Macky ñemewu leen.
D'accord.
Loolu mooy dëgg bi. Keneen ku ciy wax leneen, yaa ngi wax loo xam xamoo ci dara. Maa ngi dégg ñu bëri ñu ciy wax. Li tax ñuy réppi réppi nii, lii rek ma la fi wax la, beneen argument amu ci. Beneen amu ci. Ku ci wax beneen, yaa ngi ci erreur. Moom daal li mu des mooy na nit ñi dem ci école yi, même bu ñu fa dee jël feebar bi di dee, moom yoonam nekku ci. L'essentiel daal mooy na def bac bi pour permettre ñi nga xam si am nañ alal ñu dem voyager, dem jàng. Lii moo intéressé Macky Sall. Waaw, lii moo ko intéressé. Yoonam nekkul ci li ci des. Tey jii bu doon certificat ak entrée en sixième ak BFEM bi, buñ ko nee nan ko pousse ba décembre, day d'accord. Mais xamul tax bugg koo def, day feeñ ba mu ëpp. Kon bu ne woon bac bi kese laay def, day feeñ ba mu ëpp, moo tax mu raaxaala ci ñeey. Mais bu du woon nag li muy bañ a feeñ ba mu ëpp, kon bac bi kese lay organiser. Kon yeneen classe bi leen di wax ngeen xaar ba décembre, parce que ñooñu, même buñ jàllee, amul benn danger, parce que élèves CM2 yi fii la ñuy jàngewaat Sénégal, muy doomu baadoola yi comme doomu borom barke yi. Ñoom ñëpp, ku ci sa doom am entrée en sixième tamit, fii ngay jàngee Sénégal. Voyage bi ñu ngi koy def bu ñu amee bac. Donc bac bi mooy jafe-jafe bi. Mais bu doon woon ak bac bee, li mu wax université ni nañu xaar, xam nga université dañuy xaar ñoom ba décembre.
Waaw, décembre.
Voilà. Léegi lu tax mu xaarloo université yi ba décembre te nangu koo xaarloo école élémentaire yi ak collège yi ak lycée yi? Pourquoi nanguwul loolu? Parce que université yi ñoom amul danger. Léegi ñoom bu ñu defee seeni examen décembre ak janvier yëpp, benn seen changement di ci am, parce que ñoom ñëpp fii la ñuy jàngee ci université yi. Maintenant nag ñii di doog a am ñii bac na, ñoom dañoo war a dem jàngi université Europe yi. Loolu mooy jafe-jafe bi président Macky Sall am. Keneen ku analyser leneen, dama ne la ci gàtt, ci kàttanu Yàlla daanu nga. Lii rek moo tënk président. Bu du woon ak bac bi, bu du woon ak bac bi ba tey, léegi moom nee na léegi loolu lépp xaar. Comme ñun leen ko waxee, ba fin septembre. Bu ko defee ñu démarrer cours yi, bu ko defee décembre ñu def examen yëpp. Mais bac bi bu ñu ko defee décembre, élèves yooyu war a jàngi Europe ren moom ñàkk nañ seen at ñoom. Te ñooñ nag seen i bàyyi dañoo am alal.
Waaw, léegi
Bac bi daal ñu ngi koy def ci gàttal, ñu ngi koy def pour les enfants des riches. Ñoom lañ bëgg a protéger. Waaw.
D'accord. Léegi daal, bu fekkente ni yow bokku nga noonu ci kii bi, jour bu ñuy jël décision bi, décider reprise bi lii la ñuy, tel jour la ñu koy kii, bu fekkente yaa ngi woon foofu, lan moo doon sa point de vue?
Waaw, man sama point de vue wax naa ko ci biir wax ji. Li ma gëm mooy liñ ubbi waat dëkk bi, lépp di doxaat. Naam, aéroport bi doxagul, te réew moom tant que aéroport bi ubbiwul mooy doxagul. Mais ubbiwaat nañ yëpp muy doxaat. Mais sax ñooñu, lu tax ñu ubbiwaat ko? Parce que sénégalais ay góorgóorlu lañ. Ki daan jógee région dem ci beneen région di jaay keccaxam wala bisaabam pour dellusiwaat pour dundal waa këram, boo tëjee diggante yi, dootul dund, du amat lu mu dundal, te bu amul lu mu dundal day dee xiif. Te xiif moo gën a metti coronavirus.
Téeméer bi.
Loolu moo tax ñooñu ni nañ leen ubbil, jaadu na, parce que loolu c'est lié à leur vie.
Mais bu dee ci njàng mi la, mais jàng ñàkk a jàng taxul réew mi yàqalul dara réew mi. Même bu école yi ubbiwul, amul benn problème, dañuy bàyyi ba déwén ñu ubbi rek. Année blanche amoon na fekk année invalide, te teewul Sénégal ña ko dundoon ñu ngi nii di liggéey. Donc ñaari buñ leen méngale. C'est pas parce que nee na il faut apprendre à vivre en présence du virus que léegi léegi dañuy def lu leen neex, déedéet.
Da ouais.
Donc ñun li nu gëm mooy, li doon yoon mooy ñu lawal at mi ba décembre.
Ba décembre.
Ñu rattrapé octobre, rattrapé novembre, rattrapé décembre, jàng-jàng bu jaar yoon. Rattrapé 5 weer yi ma fi leen xam ne ñàkk nañ ko. Bu ko defee nag, ñu doog a nag daal di wax kañ lañuy def examen yi ci biir décembre, ba nga xam ne fa lañ daan fañ daan defe fête Noël yi. Ak moment yooyu ñu def fa bac bi, BFEM bi yëpp ñu boole ko def ko. Te du am benn problème bu début janvier ñu ubbi at mu bees mi ba noppi lawal ko nag moom mu gën a gudd.
C'est important.
Ñun loolu lañ proposé, mais loolu nee naa la li ciy jafe-jafe mooy doomu borom barke yi war a dem jàngi Europe. Ñoom la état bëgg a protéger, moo tax loolu d'accord ci.
D'accord.
Li mooy dëgg, waaw.
D'accord. Léegi les classes intermédiaires là, bu fekkee ne passage day am, la en fonction de quoi? Voilà, comité pédagogique ñoo ñooy toog waxtaan xool élèves yi en fonction.
Waaw, mais classe intermédiaire yi ñoom seen yoon nekku ci, dañoo bëgg rek xool leen neex rek. Maanaam classe intermédiaire yi jànguñu lu doy. Ñoo classe d'examen yi ñoo yem. Kenn ci ñoom jàngul lu doy. Liñ bëgg mooy xool note premier semestre yi basé wu ci, après bàyyi la ñu jàll. Loolu lañ bëgg. Def lu leen neex, loolu lañ bëgg def rek. Maanaam dañuy def lu leen neex daal, dañuy tëbal élèves yi classe daal.
Parce que boo xoolee
Ci gàttal daal, dañuy tëbal élèves yi classe.
Boo xoolee premier semestre bi sax, premier semestre bi ñu commencé noonu, et classe bu ñu nekk noonu, programme boobu defuñu ko sax, parce que classe bu ñu nekk noonu defuñu programme boobu noonu, parce que classe bu ñu jógee noonu, programme boobu la ñuy def. Après ñu deuxième semestre la ñuy commencé dugg pré classe fu ñu nekk noonu ñu def.
Dama ne la ren jànguñu dara, amu ci benn élève boo am si la nga waroon a jàng. Bu dee 10 la, jàng nga deux yi.
C'est grave, c'est grave.
Dara lan jàngul. Danoo li ma la wax yow, xam nga man samay wax toujours damay tënk, dama ne la.
Non, je comprends.
Nguurug Sénégal dafa décider tëbal xale yi. Tëbal mooy Classe bi nekk nii jërul ngeen fay jàng dara, bàyyil ma jàllale leen beneen classe.
Tëbal, tëbal.
Loolu la décider. Loolu la président de la République décidé. Li ma leen di wax nii kay, donc xanaa ko xamul la ñuy wax, loolu moo ci am lu mu ciy dute. Dafa décider que élève bu C1 bu nekk la nga waroon a jàng ci ren ci C1, programme C1 bi, amatuma temps jàngal la ko fi, léegi dama lay bàyyi nga dem C2 directement. Loolu la décidé. Waaw, mais loolu mooy problème bi, loolu mooy problème bi. Moom kay ñoom loolu lañ décidé, c'est-à-dire dañoo décidé ne léegi ñoom, quel que soit alpha, ñoom seen yoon nekk, seen i doom jàngewuñ ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, seen benn doom jàngewu, ñoom seen yoon nekk ci, parce que doomu baadoolo yi rek ñooy jàng ci école bi biñ bëgg a sacrifier.
Léegi
Muy école publique bi ak école privée bu ndaw bi. Moom laay tuddee école privée bu ndaw bi, parce que dafa am école privée bu ndaw ak école privée bu mag bi. C'est-à-dire ñun sacrifié nii daal, école privée bu ndaw bi la ak école publique bi. Ñoom xale yi nekk ci diggante boobu te ñoo ëpp doole nag, ñoom ñoo gën a bari, ñoom la état bi des leen da leen di sacrifier.
Ndeysaan, massa.
Waaw, bu ko defee ña nga xam ne ñoom am nañ doole, seeni doom ña nga doon jàng par internet, am nañ doole. 3 mois yi nekk ci mbas bi yëpp, ñu ngay continuer di jàng par internet, am nañ wifi seen kër, am nañ écran plat, am nañ tablette, am nañ jàngalekat bu leen mën a ñëw sax jàngal ci biir kër gi, parce que am nañ ay moyens. Léegi nag ñooñu ñoom rëcc nañ, mooy doomu ñi ma la fi limal sànq. Nga xam ne ay borom barke lañ, ñoom seen i doom am benn problème, te buñ paree sax dañuy dem France jàngiwaat. Buñ la tant que njàng ñu yàqal leen njàng mi fii, njàng mi ñu gën koo yàq. Bu ko defee buñ ñu gisee ñoom di yore poste yi am doole yi, ñi seen jàng yàqu woon di continuer nekk seen i employé, loolu lañ.
Ñoo nekk encore di diriger daal, di ñu diriger.
Waaw, ñu ñëwaat, bu ñu ñëwee di continuer ne di mën a perpétuer le leadership.
Ah, c'est grave.
Waaw, loolu mooy affaire bi, waaw. Lu grave la li may wax nii. Beaucoup de syndicalistes nag, beaucoup de syndicalistes ñu ngi wax, mais duñu dugg ci ces questions là parce que des questions très
Non, il faut entrer au fond fin des choses, parce que actuellement position bu ñu nekk nii, situation bu ñu nekk nii, il faut que ñu wax dëgg te Yàlla tax. Parce que sacrifier une génération, c'est grave.
Waaw, loolu.
Comme li ngay wax nii noonu la, nañu dugg au fond fin des choses, ñu génnee li ñu nar a wax, comme ça ñu bëri comprendre ñu ko.
Voilà.
Vraiment. Léegi daal man fu ma bëgg a ñëw mooy ak état bi ak ci école privée yi. École privée, comme li nga wax ne école privée yu ndaw, wax ma école privée yu mag, mais école privée yu ndaw, parce que état dem na ba débloqué benn somme à 1 milliard comme ça pour les écoles privées. Pour les écoles privées, il paraît que les écoles privées nanguñu, jëluñu somme bi, parce que somme bi dafa tuuti ci ñoom. Léegi man en tant que syndicaliste, yow tamit ndax yaa ngi bàyyi xel ci école privée, yaa ngi casse d'abord pour école privée tamit, école privée yu ndaw, wax ma école privée yu mag, mais yu ndaw.
Waaw, man moom Ku ma xam-xam ni njàng mi lépp lu ci nar a yàq rek dama ciy wax. Man dama fay nekk pour lépp li nga xam ne jàpp naa ne lu baax la, ma dooleel ko. Lépp lu ma xam ne baaxul, ma xeex ko. École privée bi, mais yàgg naa wax ne état bi mi ngi rey école publique bi pour école privée bi gën a am doole. Loolu la ca état bi jublu mooy fexe moom ba lam doon frais ci tabax ay école wàññeeku, parce que bu école privée yi bëree, mooy ñu privatiser école publique bi la rek, benn la. École privée bi, lu école privée bi di gën a bëri, mooy xale yi di dem école privée bi bàyyi publique bi, moom ay nombre jàngalekat yi muy recruter day wàññeeku. École yi muy tabax day wàññeeku. État loolu la ci bëgg. À terme dafa bëgg dem ba école yëpp mu rey leen. Bu ko defee moom mu génn ci njàng. Léegi da ko organiser rek, mais dootu fayete ay jàngalekat yu bari. Loolu mooy objectifu état, loolu mooy objectifu Banque mondiale ak FMI. Gën a rey école publique bi en Afrique. Gën a privatiser, lu ñu gën a privatiser ñuy gën a kontaan. Bu ko defee état dootul jëlati xaalis di ko def ci école publique bi. Loolu lañ bëgg. Mais comme loolu àggaguñ fa actuellement, école privée bi mi ngi dee. Parce que 3 weer yëpp parents d'élèves yi nangu ñoo fay seen mensualité. Léegi parce que nee nañ seen i doom jànguñu, te man comprendre naa leen. Beneen bi mooy ñoom it seen liggéey yàqu na, amatuñu xaalis. École privée yi fayuñu salaire yi. Jafe-jafe yi bëri na. Lan waroon a fay ci seen école ban loué, mun ñu koo fay. Parce que ñoom moom nu école yi, bokkuñu école yi am xaalis. Parce que école yi am xaalis mooy groupe scolaire yi, te ñooñ tax seen am doole des na. Mais yi am doole dëgg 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 mooy école yi nga xam ne nga ca xolu Ndakaaru, comme ni ma koy waxee, nga xam ne ñoom ay mensualité yu rëy la ñuy def. Ñooñu ñoo amuñu problème, ñu jox leen ak ñàkk leen jox, ñoom amuñu problème. Mais école bi ci suuf boobu nga xam ni amuñu lu ñu fayee seen i jàngalekat, amuñu fayee lu ñu fayee seen logement yéen jël def ko école. Ñooñu bu leen état bi seetaanee dañuy tëj. Te buñ tëjee bu déwénee seen élèves yooyu fa nekk, état moo leen di jëlaat, parce que état moom la constitution bi jox obligation mu wutal école bu sénégalais bu juddu fooy jànge boo amee 6 at. Yaa may dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Kon nag état bi moom moo am intérêt ci loolu. Donc bu mu seetaanee ba école, loolu wax naa ko ci télé yu bëri ak ay support médiatique yu bëri, que état bi bu mu seetaan école privée bi amul doole mu nërmeelu. Parce que bu nërmeeloo, bu ëllëgee dina ko réccu. Ndaxte li ministre de la formation professionnelle, non, ministre de l'enseignement supérieur ak ministre de l'éducation nationale wax à la RTS ci benn émission, wax ne ubbil nañ leen benn yoon boo xam mën nañ faa leb xaalis ci banque yi, loolu waxu caaxaan la. Kuy leb da ngay yaakaar a fay. École yooyu, comme école ay élèves ya nee nañ fayatuñ. Buñ leen nee dem leen ci banque yi ngeen leb, fu ñuy jëlee luñ ko faye? Donc loolu du wax. Léegi ñun luñ proposé mooy nam président Macky Sall, à la place de 1 milliard bi ñu joxe, nga xam ne tekkiwul dara. Parce que 1 milliard boo ko bëggee séddale lu mat 2800 nangam école, presque 2900 école, ñoom ñëpp ku ci nekk la ngay am pour 3 mois du ëpp 300 et quelques mille. 300 et quelques mille, ay paiement salaire, ay paiement mensualité wu cinq six élèves la ci école yooyu. Donc nañ bàyyi caaxaan yi. Donc ñun li ñu proposé mooy bu ñu naxante. Li mën a nekk mooy ñu jël ci fonds force Covid 19 bi.
Waaw.
Loo toll ci 12 milliards. Ñu daal di koy séddale école yooyu, bu ko defee ñu suqali leen. Mais 1 milliard tuuti na, parce que école yooyu seeni charge dafa diis. Donc ñun lii lañ proposé comme solution, ñu tiré ci fonds force Covid 19 bi, les 1000 milliards yi ma ci dégagé. Ñu jël ci 12 milliards, ñu dimbalee ko les écoles privées yi nga xam ne amuñu doole. Loolu dina leen permettre ñu fay seeni salaire, fay seeni charge locative, def li ñu war a def yépp. Bu ko defee bu mbas mi jeexee du ñu dee. Parce que ñoom ci mesure yi ñu jël nii ne dañoo war a tas classe yi. Mais école privée bu daan yore benn classe wu par exemple terminal, daan fa yor lu mat six prof. Boo ko nee xaaj ko ñetti xaaj, mu war a jël léegi à la place de six prof mu war a fay 18 prof. Mais loolu fu mu koy jële? 12 profs yee ca dollee ko, fu mu koy jëlee? Parce que matière bu ne da koy xaaj. Maanaam bu dee dafa yoroon classe boo xam ni dafa matoon 60 élèves. Comme dañ nañ leen xaaj ay groupe yu ndaw.
Waaw.
Léegi 60 élèves yi, pour mu nekk 20 yi ñu wax ne moom la ñu war a doon par classe, fokk ñu te xaaj ko ñetti classe.
Waaw, ñetti classe.
Waaw, bu ñu ko xaajee ñetti classe, léegi benn prof anglais la daan fay, day wuti yeneen ñaari prof anglais dolli ci.
Way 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 way.
Waaw, léegi bu daan fay benn prof histoire géo, day wutiwaat yeneen ñaari prof histoire géo dolli ci.
C'est grave.
Léegi fu muy jëlee xaalis bu mu leen fay?
C'est grave, c'est grave.
Te moom parents d'élèves yi nee nañ duñ fay arriéré yi. Mais loolu mbir mu rëy la. Donc état bi, man damaa gis ne moo tax may bu may wax man ni Mamadou Talla attanul njàng mi, ci mel noonu laa koy waxe. Moom da ngay gis ne maîtriser wul secteur bi. Te ñi ko wër ñëpp ay benn wii wii lañ ñoo xam dañ koy taggal ay maamam.
Pourtant demoon na fi fan yii, demoon na fi ci Kolda, nee ne toutes les conditions sont tous réunies, ah.
Kooku du ministre buy wax dëgg. Déggoo li ma la wax. Li mu waxoon du le deux. Dama la jox benn exemple pour dëggal li may wax. Le 2, 21 heures ba 21 heures. Am na benn rajo bu doon def émission. Directeur de la formation et de la communication moo nekkoon ci studio bi, moom mu woote téléphone dugg. Bi mu duggee, lu mu wax 21 heures? Dañuy lépp yemb na. Benn problème amul, incha Allah dinañ ubbi suba.
Suba.
21 heures ci guddi. De 1 h 30 après, ci la communiqué bi wàdd ñu ni léegi annulé nañ parce que lépp yemb. Kon kooku xam nga du ministre bi wax nit ñi dëgg. Donc man waxi Mamadou Talla moo xiinu suba teel ñooyam. Xiinu suba teel, kum teree dem tool da ngaa nekk bu yaafus. Xiinu suba teel moog waxi jigéen. Xam nga yii ñett yi, waxi xale ak xiinu suba teel ak waxi jigéen, kilifa du ci sukkandiku. Waxi Mamadou Talla nag moom ñaari wax yooyu ñooyam. Képp ku koy nettali yaa ngi ci erreur. Képp ku ca sukkandiku yaa ngi ci erreur. Waxam waxi Balla Puyda la. Xam nga luy waxi Balla Puyda? Mooy wax joo xam ne jurul dara, amul benn njëriñ.
Amul benn njëriñ.
Donc man waxi Mamadou Talla du ma ko wax. Loolu ngay wax noonu, liir naa communiqué bañ def ci seen CRD bi ñu def Kolda.
Kolda.
Mais bi ma ko liiree pare dama ruus. Damaa xam ne ministre bii kat, tur wa ma ko tuddee woon ne ndondi bu ñu daakaande la, wax dëgg Yàlla wuyu na tur wa. Ndaxte la mu wax ci CRD booba, ku xam njàng mi doo ko wax. Kon man waxi Mamadou Talla jarul ma duma sama doom. Lii daal mooy wax ci, waaw.
Mooy wax ji. En tout cas daal, comme li nga wax ni école privée daal, chaque fois daal école privée yi ñu ngi ci problème, petit école privée yu ndaw. Ñoom, est-ce que bokk am na école privée enseignant nekk foofu? Est-ce que bokk na seen syndicat wala yeneen syndicat? Am na syndicat yu ñu bokk wala bokkuñu syndicat yi?
Non, école privée ñoom duñu bokk. Parce que école privée ñun jëluñu ay privé, ñun public lañ yore. Ñun suñuy syndicat public lañ. Maintenant nag woo nañ ma ne dañoo bëgg ñu jàppale leen pour ñu defar seen syndicat. Waaw, loolu moom nee naa leen amul benn problème, dinañ leen jàppale pour que ñu teg leen ci yoon pour ñu am seen syndicat, parce que nag jàngalekat yi toog kenn fay leen 3 weer. Loolu dafa bëri seen yore seen i famille. Ñoom privé lañ nekk, donc mënuñoo adhérer ci sama syndicat wala syndicat keneen. Parce que ñun suñuy syndicat école publique la mën a jël, mais mënta jël privé. Voilà, noonu la demee. Mais nag ñun nee nañ leen daan leen encadré ba jàppale leen bañ mën a créer seen syndicat di défendre seen àq ak seen yelleef. Parce que li ñuy dund nii, bu kon am nañ syndicat, syndicat mooy taxaw xeex. Mais malheureusement amuñu syndicat.
Amuñu syndicat.
Loolu la demee, waaw.
D'accord. Léegi daal kii bi, parce que émission bi mu ngi waaj a jeex.
Waaw.
Léegi ban message ñu jox peuple Sénégal? Situation bi ni ñu nekk nii, mbas bi, Covid 19. Waaw. Et puis sa morom enseignant tamit ñu ngi waaj a retourner seen poste directive, ñuy dem foofu pour jàngale. Ban message ngay jox ko population du Sénégal de façon générale?
Waaw, jërëjëf. Li may wax population Sénégal bi d'abord laa koy door rek, bala maa ñëw ci jàngalekat. Li may wax population Sénégal mooy ñu xam ne jàng ak jàngale du caaxaan. Décision yi ñuy jël ci njàng mi ak njàngale mi ëllëg day andi jeexital ci sunu réew. Benn réew mën ko développé te jàng ma ak jàngale ma baaxul. Waaye nag njàng moom njàngale ma moo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Dëxañ ko ci li nga fi nga bëgg a jëm. Teg ko ci say mébét. Waaye pas jàng ak jàngale moo xam ne da nga koo jéggaani. Te ñun suñu système éducatif bii nu yore da nga koo jéggaani, France moo ko moom. Imposé nu ko, daray Sénégal nekku ci. Ñu yor suñuy diine, ñu bodd diine yi. Ñu yor suñuy kàllaama réew, ñu ni yéen seen kàllaama kenn du ko fi jànge. Wala buñ ko fi jànge dañuy def alphabétisation di ko jàngal xale yoo xam mën nañ koo làkk, alors que waxuñu loolu, dañ leen na xale yi jànge ci seen làkk. Parce que làkk bi du mooy xam-xam bi, mais dañ koy jaare pour am xam-xam.
Pour am xam-xam.
Kon Sénégal looloo ko tënk, maanaam système éducatif bi jot na pour ñu soppi ko. Dëxañ ko ci suñu aada ak suñu cosaan. Bàyyi yëfu tappale yooyu di wax waxu laïcité ba boddi suñuy diine. Chrétiens yi ak musulmans yi am droit nekk ci seen réew.
Am seen école boo xam dañ fay jàng seen diine comme ni mu amee ci réew yu bari yu développé. Lii bokk na ci coppite yi nga xam ne buñ bëggee réew mi dem dañ ko def, parce que jàng ak jàngale moo yor réew. Amul benn réew boo xam mën naa dem ca kaw ca kanam te jàng ak jàngaleem baaxul. Kon nag parce que réew mi lii ñu jël décision tey, maanaam tey yu bëri ñi nga xam ne dañoo ragal année blanche, moo tax lu président Macky Sall jël nguuram d'accord nañ ci na xale yi jàngi rek. Loolu maa ngi leen di yëgal ni musiba la leen bëgg a def ni année blanche moo ko tax. Parce que xale yi ñu war a tëbal classe te jànguñu leen waroon a jàng, bu ëllëgee ñoom ñoo war a nekk ay journaliste dina jox information yu wër te wër te duñ ko mën bu boobaa. Ñoom ñoo war a nekk ay jàngalekat di jàngal suñuy doom te duñ leen tane. Ñoom nag ñoo war a nekk ay médecin di ñu faj te boobaa ku feebar da nga am jaaxle. Ñoom ñoo war a nekk ay magistrat dañu àtte, bu boobaa ku ci nekk daan la tooñ bu ci ndax kàmm te doo gis foo koy jooxe. Ñoom ñoo war a nekk ay ingénieur di tabax suñuy bâtiment te bâtiment yi ñuy tabax dinañ daanu suñu kaw. Kon nag man li ma gëm mooy bu ñu ànd ak nguur gi ci décision yi ñuy jël yoo xam amul njariñ pour ëllëgu réew mi. Ñun li ñu jàpp mooy buñ naree tëbal xale yi classe, ñu def année blanche moo gën. Parce que buñ leen tëbalee, niveau xale yi day gën a wàcc te déjà niveau bi am na problème. Lii mooy premier message bi may jox Sénégalais yi. Beneen message bi may jox nag mooy jàngalekat leen xamal ne ñu ngi leen di yóbbu ci danger. Mais buñ demee nañ jël seeni matuwaay, xool li nga xam ne ñoom dal na seen xel par rapport ak li waa santé wax, ñu xool ndax daan ko matale. Suñ ko mënta matale, nañ xeex pour ñu matale ko. Bu ñu exposé seen bopp, bu ñu jël benn risque. Parce que xale yi nee nañ ñoom feebar bi du leen def dara parce que ay xale la.
Ay xale lañu.
Mais mag ñi nga xam dañoo am ay feebar yoo xam ne moom la ñuy dundal seen jiiru dund. Ñoom mag ñooñ ñoo gën a nekk ci jafe-jafe. Kon nag nañ sóoraale ñoom jàngalekat. Dañu xam ne daal fi mu toll nii nguurug Sénégal moom moo jël décision bi ci jaay doole. Mais ñun daal, en tout cas man ci syndicat bi ma mën a wax muy CUSEMS authentique.
Authentique.
Ñun d'accord ci dellu ci ni ñu ko bëggee defee nii ci parax parax. D'accord nañ ci dellu, mais ñu pour ñu xaaroon ba feebar bi gën a wàññeeku. Ñu bàyyi ba vers fin septembre ñu commencé lawal
Mais ñoom dañu ne woon sa feebar bi peut-être août dina wàññi.
Voilà, président de la République moo wax ci discours am bi mujj a def à la nation ne infectiologue yi ñoo ne ko fii ak fin août mën nañoo am feebar bu jeex wala mu wàññeeku bu mag. Léegi nag ñun boobu période ko ñu ko wax ñoom moom lañ doon xaar ñun. Bu dee buñ ca yeggee rek ñu ubbi école bi, classe yëpp jàng. Bu classe yëpp jàngee nag ñu lawal ko ba décembre, ñu def examen yi, buñ paree ñu may quelques jours élèves ñu nopp lu ñu ubbi at mu bees ma ci janvier bi, début janvier. Bu ko defee lawal at moomu tamit rattrapé waat ci loolu lañ bëgg. Fi ma ciy dolli nag mooy loi bi dañ 31 juillet moom la at ma di jeex. Comme 31 juillet ñoom ñoo tëjoon seen i école, ñun temps bi ñu toog ñu jàngale wuñ du soon coobare, ñoom ñoo tëj école yi. Mais comme léegi tijjiwaat nañ ko, ne nañ le 25 lañ koy tijji te dañ koy lawal ba 31 juillet. Bu 31 juillet sunu at jeex na. Te ñoom dañoo bëgg a def examen yi août ak septembre. Kon nag ñaari weer yooyu ñu nu bëgg a liggéeyloo, te même août bi sax dañ cee bëgg a def ay cours, parce que côté le 20 août am na ci la ñuy commencé def examen bi ci élémentaire bi. CFEE, entrée en sixième. Kon nag ñoom fi ñu toll nii dañ ñoo bëgg a jàngaleloo août ak septembre. Mais août ak septembre suñuy vacances la, ñoo ko moom selon la loi. Léegi nag ku ñu ko bëgg a jàngaleloo da nga ñuy fay. Dañuy demander ñu def une indemnité spéciale pour enseignants yi, te lu ñuy toog waxtaane la. Loo xam dañ koy dugal ci salaire jàngalekat yi, fay leen ko, parce que ñu ngi koy defal force de défense et de sécurité yi. Ñu ngi koy defal policiers yi donc ak gendarme yi. Ñu ngi koy defal aussi waa personnel de santé, leen fay ay dolli leen ay payoor ci seen liggéey. Ci biir feebar bi am na lu leen dolli. Ñun tamit loolu lañ bëgg ñu waxtaan ko ak ñun. Ñu xool ñaata lan mën a dolli jàngalekat yi, parce que seeni vacances duñ ko jël ci maali foro. Fii kenn liggéeyu fi ci maali foro. Lii daal mooy suñu position. Mu leen di wax ne nañ taxaw temm laaj suñu àq ak suñu yelleef, parce que fii kenn def fi gratuité. Képp ku fi yëngatu ci biir feebar bi dañ laa fay. Parce que loolu moo tax président Macky Sall dajale 1000 milliards. 1000 milliards yi pour ku ci nekk la ngay liggéey ci loo xam bokkuloon sa liggéey, ñu coppati ci jox la sa wàll. Kon nag jàngalekat yi buñ leen ci boddi, buñ leen ci siis, buñ leen ci jox ñoom it li nga xam moom lañ yellool. Bu ko defee ñoom it ñu daal di ñëw def ay effort, bu ko defee accompagner donc pour que ñu mën a sauver année bi. Lii daal mooy samay kàddu gu mujj, di la sant, di la gërëm, di am yaakaar rek ne leen fi wax amal na njëriñ ñi koy déglu, te dina gën a leeral ñu bari ci nga xam ne lëntoon na ci seen bopp.
Bu ko defee nag, bu ko defee ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp ci leen ñu doon teew. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Mbodj, secrétaire général du CUSEMS authentique. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant. Vraiment sa intervention bi am na solo trop. Ñu ngi lay ñaanal vraiment gudd fan ak wér-gu-yaram. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.